Ñun Sénégal dañuy weerante. Loo xamal nit nettalil ko ko, loo gis mu def ko ci safaan nga nettali ko. Loolu ku koy def musiba dana la dal. Dafa am benn xale boo xam ni dafay ànd ak maam ji. Maam ji demkatu jàkka la, waaye mënula gis lu bon tëj soowu ci toroxal ñu koy def ci pénc mi. Ñuy dem ba segg, doom ji ni ko, sët bi ni ko: "Maam, nii ngay def nit ñi, mbaa Yàlla du la ko def?" Mu ne ko: "Doom, li ma leen di tere." Mu ne ko: "Yàlla waxu la ko nga tere ko nii, def ni nga woo leen ci ruq wax ak ñoom, waaye publiquement nga toroxal leen ñëpp di gis." Mu mel ni xale bi Yàlla daf ko dégg, dégg na ko gaa ci waxin rek. Góor gi, xale bi yóbbu ko ba ci biir néegam di ko teg. Benn waay ñëw rek tiim góor gi di wax ci moom loo xam ni daf ko doon nëbb. Wax a wax ba geex, mu ne ko: "Maam, waxoon naa la li yépp, bàyyi nit ñi ngay toroxal ci biti. Yàlla bindul ko ñuy toroxal. Yàlla nee na ku tuub ma jéggal la." Dem na ko ba buñ demee fi mu toll nii ba 1 heure du matin jëm 2 heures, nga ni cëpp ci sa lal dem jàpp julli ñaari rakk. Yaa nga fekk borom bi naan hal min saa'ilin